Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi ñu jàkkaar lool, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen balaq, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala Yàlla na boole jéggal. La chaîne des valeurs Sopp Nabi, la chaîne des valeurs islamiques, émission bi mu leen baaxoo defal ci xam sa diine, rawatina ci wàllu miraas, dellusiwaat na ak yéen ci waxtu yi ñu tollu tembe, fas yéene teggi sunu baaraam, incha Allah, fa nu ko tegoon. Barakallahu, bi ñuy tàqali ko yéen ci àjjuma jeenu génn, wala boog ci émission yeenu génn, ñu ngi doon wax ak yéen ci wàllu kii miraas, ndax sañ naa fayeeku? Waaw, sañ na fayeeku, naam, sañ na fayeeku, waaye am na ci genn dox ci maayinu ñi ngay miraasal, xeetu doxin goo xam ni lislaam du ko rafetlu. Ñëw ni maa ngi fayeeku 15%, ñu fay la, nga laaj añub miraas, ñu fay la, nga jóge foofu ci laaj añub miraas bi, jóge fa daldi ni yaa ngi toggulu añ wala yaa ngi njarlu. Loolu yëpp ay xeet la yoo xamante ni lislaam du ko rafetlu. Mën ngaa laaj nag sa 15%, bu ñu toggee añ nga añ ci kër gi, mbaa nga bañ fee añee, waaye toggulu añ, njarlu, attaayelu, laaj sa 15%, loolu tam boobaa xaw a foqale lay xaw a nuru. Loolu tam nañ ci seet, nañ ci waxtaane suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy miraas. Kon ñu tegg suñu baaraam foofu. Suñu borom dafa ñàkk miraas, dafa ñàkk miraas lu jiitu ñuy miraas. Boo demee ci suuratu Nisaa aya 9, sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax: bismillahi rahmaani rahim, wal yaxsha allazina law taraku min xalfihim zurriyatan diaafan xaafu alayhi falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Sadaqallahu azim. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni wal yaxsha, na ragal Yàlla, allazina, gaa ñi nga xamante ne ni ñooy miraas, law taraku, bu doon da ngeen a bàyyi, min xalfihim, seen ginnaaw, zurriyatan, ak njaboot, diaafan, yu néew doole. Su ngeen bàyyi woon ay njaboot yu néew doole, xaafu alayhi, di ngeen ragal ay nit jaar fi lekk seen alal, nax leen, arnaqué leen. Ñu ne teg, mu ni est-ce que du dëgg? Mu ni aha kañ. Mu ni kon fale taqullah, ragal leen Yàlla, moytu leen Yàlla. Wal yaqulu, na ngeen wax, qawlan sadidan, wax ju set wicc, wax ju leer nañ. Waaye ñëw di miraas, ñu nga fayeeku, ñu ñëw ne la seetal noo ko miraase, nga ñëw séddale, def ay mathématiques. Waaw, diw na féete fii, diw na féete fii, yow teggal say mag. Miraas moom benn dërëm génnul, yoon luñ fa dara, nga daay def sa PV, ñii ñàkk, ñii am, nga lekk ci lañ ci lekk, teen dem sa yoon. Sunu borom nee na yaa ngay lekk safara ci sa biir. Inna allazina yaakuluna amwaalal yataama zulman innama yaakuluna fi butunihim naara. Yi ñi nga xam ñooy lekk alali jirim yi ci tooñ ak ci arnaque ak dribble, nee na la ñu lekk lépp safara la ci seen biir yi. Kon Yàlla ñàkk na miraas. Ku ko mën na ko def, ku ko mënul bul ko def. Waxal la nga xam, la nga xamul nga bàyyi. Boo ñëwee di miraas, séddale lépp, seetal lépp ba mu leer: ñaata jabar la bàyyi, ñaata doom la bàyyi, ñaata doom yu judd ci yoon, alal ji, kër yi, oto yi, bor yi ñi mu amel ñëpp, nga bind ko noir sur blanc. Kër yi mu am, nga wut ay commission ñu dem toppatoo kër yi, estimer ko, kër gu ne lu mu war a jar. Ñetti commission, bu dee kii ñii nee nañu 15 millions, ñii ni 20 millions, ñii ni 25 millions, nga jël bi ci digg bi. Bu ko defee ku bëgg jënd, ku bëggul ñu jaay ñi bëggul. Bu fekkee ñi ci kër gi ñu ngi fi ay sentiment, waaw, sama papa ne bu ngeen jaay kër gi, kër gi war ñu ko def nii, kër gi war ñu ko, mais du tee yoon lu mu dëng dëng ñu teg ci, maanaam tànk lu mu dëng dëng ñu teg, ñu wan ko yoon. Boo amulee na am ku jënd, ku am door a jaay jaambur, parce que xaalis fa mu génn, ndax loolu moo leen di séparé. Waaye boo nee na yow yaay mag jëlal lii, kii ni yow yaay mag jëlal kii, yow yaay sa taawu yaay, kii ni maay say nangam, ku ne jël responsabilité. Ëllëg yow di nga am jabar, jabar jooju ami doom, doom yooyee ami doom, ami nijaay, ami mbokk, ëllëg mu nekk lëj lëj bul kenn lu mën a lijjanti. Kon nañ ko lijjanti léegi. Moo tax suñu borom ne ragal leen Yàlla ci miraas mi, attention, baax na. Kon mbir maa ngi noonu, Seydou Gueye. Léegi nag kii miraas lu mu war a laaj? Kii miraas lan la war a laaj?
La mu war a jëkk lijjanti mooy ñaata soxna la am, nga bank sa baaraam. Waaye boo paasee lu ëpp juróom nag, jabar dootuñu am, parce que ji l'islam reconnaître leen. Lu passé juróomi jabar ku ko am, parce que aaw ba valableul, ka mujj valableul, kenn valableul. Kon juróomi jabar l'islam du ko miraas. Boo jógee nga ne ñaata kër la am, ñaata doom la am, ñaata doom la am yu bàyyi, ñaata góor a ca nekk, ñaata jigéen ñoo ca nekk, ana baayam ndax mi ngi dund, ana yaayam ndax mi ngi dund, ku mu ameel, ku ko ameel, ñaata kër la amee, kër yi mu yor ndax yor nañu ay këyit ba mu leer nañ. Bu ko defee yow nga xool, yow mi miraas, nga woo sa équipe bi lay jàppale, nga calcul ba mu ne kooj. Boo paree nga jël PV jox jabar yi wala jox xale yi ñu yor PV. Bu dee ay kër, ay famille la, famille bu ne nga jox ko PV, photocopie jox ko, jox chef de quartier, jox imam. Yow mi nga yaakaar miraas nga téye benn pour en cas bu amee kuy def recours mbaa am koo xam ne affaire bi leerul ci boppam, nga génne ko, mu leeral ko mu leer nañ. Waaw, noonu la Yàlla wax ci Alquran. Léegi nag, fan la ko Yàlla wax ci Alquran, Alioune Badara? Boo demee ci Alquran, suratu Nisaa yi, sunu Borom subhanahu wa taala, aaya 11 ba aaya 12, yooyu yëpp sunu Borom mi ngi ci leeral ba ca mujjantalu saar wa. Boo demee ca 76e aaya, sunu Borom ma nga fay wax ci mbirum kalaala. Incha Allah fas nañ leen toppal benn par benn, incha Allah. Mu ngoog lu lekkoon ñetti kuréel yoo xam ni Alquran moom la tudd ci biir, ba ca jiit nag ci lañ ba ñëw, incha Allah. Muy aaya 11, sunu Borom mi ngi leeral na ne: bismillahi rahmaani rahim, yuusikumullahu fi awlaadikum lizzakari hazzu min, maanaam mislu hazzil unsayayni. Sunu Borom nee na miraas moo xam ni dafa am miraasu xale yi ak miraasu mag ñi ak miraas moo xamante ne ki dem bàyyiwul ndey, bàyyiwul baay, bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom, bàyyiwul kenn. Loolu ñu tuddee kalaala. Yooyu incha Allah danañ ci ñëw ci waxtaan yi la ci biir. Aywa, léegi nag sunu Borom nee na lizzakari mislu hazzil unsayayni. Koo xamante ne dafa génn àdduna, bàyyi ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen, nee na bu boobaa ni ñu koy miraase mooy góor ñaar, jigéen benn. Góor ñaar, jigéen benn. Loolu yomb na bu dee ki génn àdduna, parce que doom mënta yiir yaay, doom mënta yiir baay. Moo tax ñett ñii ñoo am priorité ci ndono, ci miraas. Mooy doom ju góor, doom ju góor surtout na, doom ju góor dafa am doole. Gis nga, mu demee ba ci biir sax, gis ngeen sët bu góor, sët bu góor bu doom ju góor jur dina dem ba mooy ëpp doole sax doom ju jigéen ci biir. Loolu daañu ci ñëw ci biir, incha Allah. Moo xam nag baay faatu wala yaay moo faatu, Yàlla nee na defal leen ma sama miraas nii, ëpp leen ma yërmande, miraasal leen ma lii. Mu ngoog, nee naa la léegi Alioune Badara, ki génn àdduna bàyyi doom yu góor, bàyyi doom yu jigéen, nee na kooku góor ñaar, jigéen benn, góor 10 000, jigéen 5000. Mu ne fa in kunna nisaan fawqa isnatayni. Nee na bu fekkee ay jigéen kese moo génn àdduna, maanaam ki génn àdduna ay jigéen kese la bàyyi, nee na fa lahunna sulusa ma taraka. Bu fekkente ni ki dem ay jigéen dong la bàyyi lu ëpp ñett, kon mbooloom jigéen lañ, nee na boobaa ñaari sulus la ñuy jël, ñaari sulus moom lañ jëw. Mu ngoog, bu fekkee jigéen kese lañ laa wax, bu defee ñaari jigéen, maanaam lan mooy sulus? Sulus mooy ñaari ceer, ñaari ceeru alal ji. Ceer na xam naa ni bu ñu jógee nga xool li ma luy ceer. Waaw, maanaam boo xaajee alal ji ñett daal, benn benn ba muy ceer. Mu ngoog, in kaanat waahidatan fa laha nisfu. Nee na bu fekkee ki génn àdduna benn jigéen dong la bàyyi, nee na boo boobaa nisfu, genn wàllu alal ji moom lay jël. Ba tey maa ngi lay xamal ne ni jigéen mënul jeexal miraas. Jigéen mënul jeexal miraas. Fa laha nisfu. Bu fekkee ne benn xale bu jigéen rek Ak ndeyam wala ca baayam, moom kenn moom dong lañ fi bàyyi, moom mooy moom genn wàllu alal ji. Bu alal ji nekkee 1 500 000 lay jël. La ca des nag ñu door a xool, daañu ñëw ca biir biir waxtaan incha Allah. Kooku 500 000 lay jël. Waaw, wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudus. Ñaari way jur yi, kenn ku nekk ci ñoom sudus lay am, maanaam sixième lay jël. Ñaari way jur yi, bu fekkee ne moom xale bi moo faatu, baayam ak yaayam genn wàll, maanaam kenn ku nekk dana am sixième. Xale bu ndaw bu dem bàyyi ay waajuram, boobaa yaay ak baay ku ne sixième ngay am ca alal ja. Waaw, mu ngoog. Bu fekkee seen doom am na doom, maanaam moom mi dem nag bàyyi na fi doom, mimma tarak, ci la mu bàyyi, in kaan lahu walad, bu fekkee ne moom bàyyi na doom, bu boobaa la ñu man mooy sixième la ñu jël. Boobaa sixième la ñu mën jël. Xam naa nañu teg foofu suñu baaram incha Allah ba beneen épisode ba la ñëw. Bu leen fàtte di abonné ci seen chaîne, la chaîne des valeurs, Sopp Nabi TV. Ngeen bës cloche bi, incha Allah di ngeen tam seen waxtaan yëpp bu soobee suñu borom subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.